Nii gerte gaa ngi nii, c'est la bonne graine.
C'est la bonne graine de. Gerte gaa ngi nii de, gerte gii daal.
Jiw wi baaxul wala jiw wi pratiquement leneen moo ci nekk. Ñun dañ koy démentir. Gën ngi nii, jiw waa ngi nii, lii démb lañ ci jot. Biñ ko trier ak léegi, dañ leen woon exactement que li nga xam génn na ci buusee, li nga xam te ne mooy graine bi nga xam ne dafa toj, mutul 2 kilos sax. Mutul 2 kilos. Ci tànn nañ ko ci moins de une heure de temps. 50 kilos baa ngi nii, mu ngi nii, amul poussière, amul dara, c'est la bonne graine.
Jaay la ko 450 kilos bi.
Voilà, 450 le kilo, te boo demee ci
Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy population bi.
Voilà, merci.
Note bi mu àndal a ngi nii nag.
Voilà.
Note bi nga xamante ni buñ la ko joxee, moom dalay wan ni carrément yow da ngay dem ci tool yi nga ji gerte gi. Mi ngi noonu, gis ngeen lii nag, ku ko gis xam ni soxla nañu réew mu tegu ci aw yoon, jub, jubal ak jubbanti. Lii ku ko xool xam ni gerte gu baax la. Lii nag le président de la République bëgg, lii la son chef de gouvernement bëgg, muy le président Ousmane Sonko.